Enfin, nous y sommes, mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue dans votre toute nouvelle émission 360 degrés, l'émission matinale sur Wassare TV, la télévision qui est en train de camper les décors merveilleusement bien partout au Sénégal et oui même à travers le monde. L'histoire de partager avec vous des moments de joie, de bonheur et du plaisir ak équipe choc avec Ousin, Système Ben, Séré bu Nice ak kii di Omar. Omar, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Sène.
Yaa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu di la ziare.
Système Ben.
Partager plateau bi ak yéen.
Merci beaucoup, c'est partagé. Système Ben, séeréer bu rafet, séeréer bu nice, séeréer bu ñaaw amul fenn. Salaamaaleykum.
Séeréer bu ñaaw amul fenn. Maaleykum salaam seen. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, am mbégte ak kontaan te partagé ak yéen plateau bi comme ça su nekk ni ñu koy defee, fas yéene waxtaane lépp loo xamante ne nii buzz de la semaine la.
C'est partagé, ñu ngi lay xaar léegi-léegi si buzz de la semaine. Waaye des na keneen, beneen ndaanaan, beneen soppe, kooku mooy Ousin le grand, Ousin le gentleman.
Sène, maa ngi lay ziar, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di nuyu ñu fi toog ñëpp. Di leen jaajëfal, di leen wax ne tey nag sama yaram dafa xaw a negene.
Dafa negene.
Bilaay.
Après si sama dina ko yóbbaa beneen côté bi ak fu réew mi toll. Comme ni ko waxee, à chaque fois ñu bokk ak plateau bi, comme ni ko waxee, ça fait toujours un plaisir de partager ce plateau avec eux, di comme kontaan bu baax a baax. Tey nag ñëw yéen si neen actualité bi bés tax fu ñuy commencé tey actualité bi, toujours avec Omar, le journaliste de Wassare TV. Omar, tey la mooy actualité du moment?
Waaw Sène, ginnaaw bi ñu la nuyoo di la jox sa wàccuwaay, tey actualité bi li si gën a fës, waaw, mooy semaine bi ñu génn, muy transfert d'électeurs fële ci Grand Dakar. Mu nekkoon événement ba nga xam ne wala actualité boo xam ne sénégalais yu bëri yëg nañ ko ginnaaw bi fa Barthélémy Dias demee si ginnaaw si def ay constat. Nee nañ kii di Ndeye Saly Diop, Ndeye Saly Diop nekk ministre si gouvernement Macky Sall bi, moom mooy transféré ay électeurs fële ci Yëmbal ak Malika ak Kër Massar, di leen indi fële ci Grand Dakar. Mu indi coow bu bëri, am ñu bëri ña nga xam ne affaire bi métti lu nañ ko à travers les réseaux sociaux, à travers si télé yi ak si médias yi. Mu nekk tamit benn événement ba nga xam ne marqué na si actualité politique bi ñu génn si semaine bi passée.
Mu doon loo xam ne à chaque fois lañ koy gis, à chaque fois élection bu ñëwee Sénégal lañ koy jàngante, mooy yenn problème yooyu, mooy ay transhumance, mën nañ ko woowee loolu sax. Mu doon loo xam ne tamit war nañ ko dépasser ak Sénégal fu mu toll si wàllu démocratie, comme ni ko Barthélémy waxee, Barth Batan, vigilance, vigilance juste et partielle sur les élections municipales. Et mais Ousin, dafa mel ni loolu war nañ ko dépasser ak fu Sénégal toll nii. Bu ñu gisee kooku xam ne tey jii dëkk Maris, mais ñu jël ko daal di ko yóbbu Guédiawaye wala Parcelles pour mu voter beneen candidat boo xam ne moo ngi foofu, est-ce que loolu jaar na?
Ah, fi réew mi toll de, defe naa ne lu war a mën a ñàkk la. Parce que dëkk bi toll na fa nga xamante ni nit ki fépp fa mu nekk war na fa mën a voter. Nit ki fépp fa mu nekk war na fa mën a sànni kàttan, mais nag du kenn kañ koy def loola rek.
Wallaay.
Ndax defe naa ne boo amee mat gu toll ni dëkk fii, benn 5000 bi ñu lay jox wala benn 10 000 bi ñu lay jox, wóor laa mën a yóbbu à ce que ngay def loo xamante ni après conséquence après lay génn. Parce que tey fi réew mi toll nii, fii ni dëkk bi naqadee, loolu rek moo ko mën a andi, parce que di nga votel ko nga xamante ni nii du sa choix, wala di nga votel ka nga xamante ni xaalis bee tax. Te pourtant xaalis boobu boo ko téyee, balaa journée bi di jeex xaalis ba jeex.
Wallaay.
Kon defe naa ne benn 5 ans wala benn 7 ans bi nga xamante ni dañ ciy dund loo xamante ne neexu la, wala njaboot gi di ci gis loo xamante ne du leen neex te mënaguñ koo dindi. Defe naa ne xool ka la doy nga sànni ko sa carte, defe naa ne loolu la ñëpp war a def. Mais di sànnil carte ka nga xamante ni nii xamuloo kan la, ndax 5 bi la ñoo tax 10 000 bi, Sénégal war naa weesu foofu.
War na weesu foofu. Boo ko déggee muy wax rek, tu te crois que c'est un fan de Akhlou Brick Paradise, parce que à chaque fois il répète ak fu réew mi toll, ak fu réew mi toll.
Fi la réew mi toll nag.
Foofu la réew mi toll. Waaye si sa mbenn, comme que Ouzin waxee, dafa nekk am solo. Est-ce que tey jii ñun waruñu am benn matadi à chaque fois, maanaam ñuy dem defal suñu bopp carte d'identité, bu ñu naree voté dem defaral suñu bopp carte d'identité, dem voté suñu bopp, moo gën à chaque fois ñuy xaar yenn politiciens yi ñuy wax xaar ma jox la benn 5000, wala xaar ma jox la benn xartum, wala ma xaar ma ab jour élection yi ma daal di la boole yow ak sa morom di leen defar loo xam ne peut-être ay ceeb la pour ngeen añee ko, après ngeen dem votel ma wala votel diw. Est-ce que tey waruñu am maanaam suñu bopp, maanaam man am principe na man diw laay votel?
Seen réew mi moo toll foofu.
Ak yow fu réew mi toll.
Ak fi réew mi toll.
Encore une fois.
Réew mi moo toll foofu, maanaam réew mi moo metti metti goo xamante ne ni am na père de famille wala mère de famille yoo xamante ne ni du ñu teg cin. Kon tey bu ñu gisee ku leen jox 5000 francs pour ñu dem pour votel kooku, dañuy nangu. Parce que ñoom bëgg nañ ku leen jox 5000 yooyu pour ñu mën a jox seen njaboot yi ñu lekk. Xam nga politiciens yi dañuy profité toujours ci askan bi, parce que dañuy xam ne askan bi dañoo soxla, dañoo xiif, mar, seen ndoob yi xiif.
Moo tax chaque jour ñuy profité ci ñoom, di leen jox ay 5000, di leen jox ay val. Tey am na mère de famille boo xam ne boo ko joxee val tey, day xaar événement ñëw pour mu daggal ko doomam mu sol.
Luy val?
Val mooy yére yu oyof yooyu ñuy yére yooyu di jigéen ñi di sol wala xartum.
Xartum rek,
Tey boo ko joxee benn père de famille boo xamante ne ni amul dara, tey da koy denc ci suufu armoire am, xaar événement ñëw pour mu daggal ko doomam mu sol ko. Parce que bañ na tey njaboot ñeneen ñi di sol, njabootam du ñu sol. Moo tax chaque jour ñuy profité ci askan bi. Nañu bàyyi loolu.
Wallaay.
Nañu bàyyi di profité chaque jour ci askan bi. Waaw.
Yow nag fexeel ba conseil bi ngay joxe ngir Yàlla mbenn élection bu jotee mu la joxee 5000 bañal, dégg nga. Xam naa daa bëgg xaalis.
Joobewu ma noonu. Gaa bëgg naa, gaa bëgg naa xaalis
nag. Fatou jox nañ ma 5000, Fatou naa la kan moo ko jox.
Demal toñoo.
Jox ma 2600 nga jël 2500.
Déedéet, dana ma demal toñoo wala ñu ànd. Xam naa ko, daa bëgg kaa.
Mu nekk ay kàddu yoo xam ne yu am solo, nouveau type de Sénégal bu ñuy woote, bu mu yem rek suñu ay kàddu, mais nañ koy jëfee. Mais rek comme ni koy dañuy delluwaat rek si Omar mu daal di ñuy tëjal rubrique boobu rek.
Waaw, comme ni ngeen ko waxee yéen ñëpp, mu nekk ay affaires yi nga xam ne dañ koy faral di gis fii si Sénégal. Ay jënd ay carte électeur, jël ay nit yoo xam ne ay sénégalais ñoo xam ne sa koñ lañ lay jëlee, dañ lay fekk ba Yëmbal wala ba Caaroy wala ba Buun, fekk la nga toog, ñu jox la 10 000 nga déplacé wu. Loolu dañ koy nekk na affaire yi nga xam ne dañ ko war a bannir fii si Sénégal. Parce que ñun lu mu munti demee, population bu mature lañ yor. Population boo xam ne à chaque fois day participer si alternance fii si Sénégal. Mosuñu des ginnaaw. Waaw, noonu la demee. Barthélémy Dias nag nekk benn leader ba nga xam ne si opposition bi la nekk, nekk Yeewi Askan Wi. Récemment lañ ko teg, mu boole Sonko ak leader d'opposition bi. Moom moo ñëw foofu constater les dégâts. Foofu amoon ay problème, ay jàppal bàyyi ba policiers yi ñëw fa, am ay tir de lacrymogène. Noonu la demee. Waaw, di ñaan tamit bu mu amaat Sénégal. Bu mu amaat Sénégal daal.
C'est pour cela qu'on le nomme Bart Battant, Barthélémy Dias de son vrai nom. Comme ni koy waxee, ñuy dem si niveau international, coup d'État en Guinée, Alpha Condé, un mandat de trop.
Waaw, Alpha Condé nag mooy président ba nga xam ne dafa forcé woon li gars yi di wax. Li observateurs yi ñëpp wax, dafa forcé woon troisième mandat bi passé. Ba jëloon kii di Cellou Dalein Diallo, da Cellou Dalein Diallo nekkoon principal adversaire am, tëjoon ko si këram, defal ko résidence surveillée ba mënatul woon sax génn dem si yenn réunion internationale yi. Léegi si la forcé nekk président ba à la fin nag ki ko coup d'état muy Doumbouya, mu nekk koo xam ne moo ko jëlee France, nekkoon légionnaire fële ca France, mu jël ko indi ko biir Guinée, créé benn force spéciale ba nga xam ne ñoom ñoo ko doon garder 24 heures sur 24. Mbokkam la, Malinké la, moom Malinké la. Mënoon nañoo wax affaire bi feneen lay jógee comme si pël yi, mais si mbokkam yi la jógee. Ñoom ñoo ko daaneel démb si suba, ñu def ko instant bi ni résidence surveillée si benn kër ba nga xam ne dañ ko tenir secret. Loolu moo nekkoon événement bu gën a marquant tamit démb si dimanche si international bi.
C'est international foofu muy xawee foofu si Guinée, Mamadou Doumbouya, Mamadi Doumbouya, mu nekk l'homme fort actuellement en Guinée. Mu nekk à chaque fois loo xam ne tey jii ñoo ngi koy gis, à chaque fois ñu koy gis Afrique, muy nekk ay coup d'état, mais peut-être bii mu nañ ko waat, mu nañ ko woowee la libération de Guinée Conakry. Mu doon loo xam ne peut-être am na ñu ko rafetlu, waaye tamit am na ñu ko ñaawlu, parce que ñu bëri lañ jàpp ne yenn discours boo xam ne tëre woon na ko en 2017, si je me trompe pas, mu ne on doit couper notre cordon ombilical avec la France. Peut-être moo ko indee lii yëpp. Mais comme Ouzin am ñu koy waxee yëpp, fu mu toll nii dëkk bi fu comme ni koy waxee à chaque fois ñu koy répété ak fu àddina bi toll, à chaque fois Afrique ñuy gis ay coup d'état, à chaque fois bu leen joxee ñaari mandat ñu forcé def troisième mandat. Est-ce que loolu moo waral di ay coup d'état di am?
Xam nga seen nguur dafa neex.
Trop.
Nguur dafa neex ba tax ne Afrique saa bu ñuy jiite, maanaam bu ñu faloo boog, bu ñu faloo war nañoo profité liggéey ba bu ñi leen xam ñi nga xamante ne ñoo leen fal, bu ñu doyalee ci ñoom, bu ñu ne la demal nga mën a dem. Mais xam nga des fois dañuy falu, liggéey bi du demee noonu, wala boog des fois ñu falu topp neexaay bi ba buñ leen wàcceewee wala buñ leen nawee wàccee ñu bëgg cee teg seen bakkan. Afrique dañoo tàmm loolu. Afrique del xool ñu ci ëpp coup d'état ngay dégg, wala da ngay dem ba ci digg bi ñu wañaa sa loxo, comme li daloon ki nga xamante ni mooy Yaya Jammeh. Tey jëmi bu jógaatee dalaat Guinée Conakry, ëllëg mën na dalaat feneen. Afrique la ñuy rek la ñuy wax. Bu dee Europe wala États-Unis, bu vote jotee, ñëpp dañuy dem voté ji, ki gagné ñu xam ne voté na, mu wàcc, keneen yéeg, bu ko yoon di topp mu topp ko, bu ko yoon di bàyyi mu bàyyi ko. Mais ñun daal war nañoo xoolaat suñu taxawaay ak suñu doxalin. Ba fii ci biir réew mi nga xamante ni ñoo ngi naan troisième mandat dina amam du am. Ngalawaay réew mi ñun xamuñu loolu. Xamuñu coup d'état, xamuñu xeex, xamuñu kii, dañ koy dégg rek. Nañu ci jàppale ba loolu ñuy dégg ci yeneen réew yi, dégg rek nañu ci doy.
Dégg rek nañu ci doy. Mais si sa mbenn Wolof Njaay dafa lu am solo ne jiite ma moo gën a am solo kaay ma jiite leen.
Waaw.
Mu nekk loo xam ne peut-être que sunu Waaw, temps yi séeréer bu dégg wolof la.
Seen temps yi dégg nga olof de.
Noo gisee loolu, maanaam fu mu dëkk nii, fu mu instant yi suñu wàllu politique ni ñuy defee?
Waaw, fi mu nekk nii nit ñi ñoo sonn. Maanaam dañ lay fal nga jiite seen réew, jàpp leen di leen bugal. Di leen bugal, di leen bugal ba ñoom ñu fippu. Génnee la fa nga bëgg a forcer. Force bi moo dul yoon. Ko nga xamante ne nii mandaam jot na, demal nga bàyyi keneen mu toog liggéey, ñu xool kooku ba xam tamit ban côté la mënee. Waaye nañu bàyyi force bi.
Di forcer.
Nañu bàyyi force bi, sinon dina gën a critique.
Luy tooy si ñoom lay tooyee.
Ñoom lay jóge.
Wallaay ndeysaan, xob nañ bàyyi force bi, sinon luy tooy si ñoom lay tooyee. Te comme ni koy waxee, Sénégal nag ñun dëkk teraanga lañ wax, dëkku jàmm. Kenn ñaanu Yàlla lépp loo xam ne mooy xew si sous région bi mu daal di xew fii si Sénégal, parce que tamit ñu am nañ opposition comme ni koy waxee, te à chaque fois li benn gouvernement bu amulee lii di opposition rek, ñaar ñii rek lay def en face ñooy ne mooy lii di population bi ak lii di armée bi. Te ak population moo ëpp doole fuuf lii di nguur. Lii di armée bi tamit moo ëpp doole foofu lii di nguur. Mu doon loo xam ne lu am solo, waaye comme ni koy waxee, lay delluwaat si système benn moom moo yore actualité du buzz, actualité du moment. Tey jii moo ñu ko nar a waxtaanee. Système benn, séeréer bu rafet, si yow la ñuy dellusiwaat. Yaa mujjee woon kàddu bi, waaye si yow la ñuy dellusiwaat.
Si man ngeen di dellu si waat.
Waaw.
Buzz de la semaine.
Buzz de la semaine.
Buzz de la semaine.
Yow rek buzz nga.
Ah, man kese buzz laa li ma bëgg a njëkkee Ah, tey moom damaa vert.
Sa sa vert buzz la.
Li ma sañse nii sax vert la.
Ah, tey dangaa vert. Ku la sañseel?
Waaw, su ma sañseel, yére bi, tubéy bi ak o bi, Serigne Saliou borom Grand Dakar moo fi jaar.
Moo fi jaar.
Daal di baabu DG Wasaare. Montre bi sama mag Siga. Tubaarkàlla.
Serigne Saliou, xool ma. Bii di ñëw.
Dégg naa géer bu yàqu de mooy raw géwél.
Waaw, moo tax
Yow ni moom.
Tubaarkàlla, fi mu nekk nii boo jigéen ñi sax.
Daal yi nga ni Nga ni daal yi comme moo ko yor.
Baabu DG Wasaare moo fi jaar.
Baabu DG Wasaare, ma timit samay daal maa ngi koy xaar.
Tubéy bi Serigne Saliou borom marché Grand Dakar.
Moom ñoo def noonu.
Waaw, moo def nii tubéy beeg o bi nii.
Waaw, doy na.
Tubaarkàlla, waaw, dama lay kii rek.
Day door ak si actualité du moment.
Buzz de la semaine, buzz de la semaine dañ koy dooree nag ci li nga xam ne xale jigéen yi instant yi ñu ngi ñaxtu, xale yu góor yi nañ takk ngir Yàlla. Takk leen. Ah, xaw ma luy problème bi, yéen la ñu war a laaj lan mooy seen problème ah.
Est-ce que du njëg yi moo cher?
Njëg yi ñoo
Njëg yi.
Waaw, bàyyi.
Pourtant seerul, seerul noonu, seerul. Wàññil nañ leen ko bu lu ngeen am rek. Fi mu nekk nii pare nañ pour sëy ñun daal, xale jigéen loolu la ñuy ñaxtu. Ñu boole ko ci buzz de la semaine.
Xanaa loolu moo tax kii Alessia Kanté def lu mu def.
Waaw, Alessia Kanté nekkoon foofu nga xamante ne nii moo di sa Almadi. Moom fa la nekkoon ak ki nga xamante ne nii moo di borom këram. Moom daal kii la daan yokku, mooy jaay fonde xale yu jigéen ñi daal, ñi nga xamante ne nii ay taille fine lañu comme man te bëgguñu ko. Moom ñoo doon dem foofu mu leen di yokkal li nga xamante ni moo di seen taat yi. Moom fi mu lay pikiiree foofu ngay commencé gis résultat. Semaine bi ñu génn nag ci la ko yoon daal di teg loxo foofu nga xam ne fa la nekkoon ci Almadi.
Mais attends, Ouzin, yow da nga wax ay kàddu yu am solo, mooy poste du ñëw, gendarmerie du ñëw. Foofu Police moo fa ñëw, gendarmerie.
Gendarmerie du ñëw. Non, waru faa ñëw.
Foofu police moo fa débarqué nag ak gendarmerie nag tamit. Te yow yaa ne woon fii police du ñëw, gendarmerie du ñëw.
Ah, Non, police du ñëw, gendarmerie du ñëw. Xëy na peut-être police ak gendarmerie conséquence lañ ci daw, waaye defe naa ni yokk bi kum neex nga yokk. Yow mi sax bu la neexee fan yi yokkoon nga fi, da ngaa wàññi, est-ce que jóge woon foofu?
Man bàyyi ma sax si taille fine gi rek ndax xam naa moom a gën a arrangé.
Ah.
Waaw.
Mais tamit Oumar, dafa doon lu am solo. Peut-être nit ki am na droit moom tamit mu ne gis naa lu ma yore dafa tuuti, mu daal di yokk, wala nit ki ne gis na man lu ma gis dafa ngande, mu daal di wàññi. Ku nekk am nga sa droit wala.
Waaw, du ma ne ku nekk am na si droit, parce que dëkk bi dëkk yoon la. Lépp lu jëm si wàllum médical, si wàllum docteur, daa am ñu ko jagleel. Wala ubbi sa kër, yow ak sa jëkkër ngeen nekk foofu noonu naan da ngeen yokk ay xaw ma taat ak leneen affaire, yeneen affaire yi. Lépp looy def da nga ko war a teg si règle de l'art. Bu fekkee mën nga ko, bañ ne mën nga ko, dama ut sa papier. Ut sa papier yëpp ba mot sëkk, nga def ko si, nga def ko. État bi xam, ñëpp xam. Mais ñii nëbbatu di fa dem, ñoom ñoo ko def. Parce que tey jii nii man li ma dégg si information yi mooy lépp lu mu doon utiliser nekkul woon affaire yu maanaam lu set wecc, maanaam da ko doon def nii rek mel ne mécanicien bu jàkkaarloog oto.
Parce que nee nañ sax am na yenn artistes yoo xam ne artistes jigéen yoo xam ne dem nañ fa ba gis seen bopp.
Waaw, mais tamit dafa am ay effet secondaire, parce que am na ay témoignages yu génn. Témoignage yu bëri nee nañ am na ay effet secondaire, da la koy def après nga am ay góom ñii, des fois da la koy def.
Si, dégg naa si am na
Waaw, affaire de infection daal moo si ëpp. Parce que témoignage yi ma dégg yëpp ak procès verbal yi am yi génn, yi jot a génn, nee nañ li si ëpp da doon am ay infection. Moo tax police doon def enquête ak yenn dépôt plainte yi fa amoon, moo tax police doon def enquête ba Ba jàpp leen seen biir kër. Waaw, loolu daal dama daal sénégalais yi.
Te en plus c'est une je crois que c'est une Ivoirienne parce que dëkkul Sénégal. Gëm naa sax bu médicament yi jeexee dafa demoon Côte d'Ivoire, après bi muy ñëwaat si Si lañ ko jàpp.
Waaw.
Dafa demoon foofu daal di wuti bu indiwaat fii, daal di continuer xam ne liggéeyam boobu nga dem def. Te liggéey bi yaakaar naa ne foofu la ko njëkkee sax, fi nga xamante ni moo di Côte d'Ivoire, dam na fa liggéey comme genre liggéey bi. Xëy na bi mu ñëwee Sénégal ci la ko gars yi soupçonné, parce que affaire bi mu doon def dafa xawoon am effet secondaire si ñi mu ko doon defal.
Dama ci yokk rek.
Sa boy bi day yokk.
Ah.
Sa boy bi day yokk.
Sa gel.
Sa boy bi yokk.
Non.
Kii daa bëri ay boy de.
Ah, sa boy yi day yokk.
Sa boy yi waa.
Sa boy.
Loolu du ma ci tontu. Xam nga xaw ma nu mu tuddee sax ci moom moo fees la rek.
Alessia Kanté.
Alessia Kanté moom moo fees la rek. Ndax gis nga ñii di jaay garabu mbedd yi. Ñii jaay garabu mbedd yi laa la wax. Man damay faral di gis neen yi di jënd Dabson di ko jox xale yi. Wala di jël ay ñaay bi di ko jox xale yi ñu koy naan. Xale yi jigéen ñi moom la ñuy utiliser.
Ñaay mooy lan?
Ñaay ay per yu sew la yu nekk ci benn boîte. Ça coûte 1000 francs ou 500.
Ouzin, xam nga loolu yëpp.
Non, man ci réew man fii laa noonu nawet fi kër gi fi seen xam naa. Xam nga problème bi, gis nga Dabson yooyu ñu jox xale yi ak di ko jox nag yi. Moom la ñenn ci xale jigéen ñi di jël di ko naan. Lu leer laa lay wax. Da ngay gis ku ci jël, ku ci gis feebaruñu, dañ ciy woo gars yi ñu ñëw ñu dugg ak ñoom ci rukku jënd dugg ci biir di naan. Boo gis jékki-jékki tous gis seen ween commencé génn, seen taat di commencé génn. Xale jigéen ñi léegi ñëpp a mool, kenn tuuteetul, taay fil amatul de.
Wallaay, xale yi moo li
Ñoom kay dañuy dox jël seen taat di sànni ko ci ginnaaw. Alessia Kanté moo fes la rek, mais dëkk baa ngi toj de. Xam naa fee ci kanam moom doo fi gisati taay fil, loolu moom leer na ma.
Mu doon loo xam ne lu am solo, il faut que mu ñu arrêté maanaam complexe bi woote si ñun. Nit ki bu la Yàlla bindee nga daal di ñuul, il faut nga daal di fier si sa ñuulaay. Bu la Yàlla bindee nga daal di xees, il faut nga fier sa xeesaay. Bu la Yàlla bindee nga sew ni man, il faut nga fier sa sewaay. Bu la Yàlla bindee na nga am yaram comme Ouzin, il faut nga fier ne mel ni Ouzin. Si sa benn bu ñu jógee foofu fa lay jëm, est-ce que la ñuy jël avion wala jël saret?
Waaw, tey avion la ñuy jël.
Avion.
Avion la ñuy jël. Waa sonn ci saret yeeg oto yeeg yooyu.
Kon boog les gars, Adamo.
ci suñu xarit bi
On va bientôt décoller.
Pare ngeen. Takk ngeen seen i ceinture.
Décolle.
Li ñuy wax attacher les vos ceintures.
Attachez votre ceinture, l'avion va bientôt décoller.
Acca, dañu koy dem si fi nga xamante ne ni moo di si Adamo. Adamo keroog gis nañu mu génn daal di def vidéo, daal di classe ki nga xamante ne ni moo di Gap No Stress. Gap No Stress nag yaakaar naa suñu plateau ñoo ko dalaloon ci émission bi nga xamante ne ni waa mooy wonel sa star. Ñu si ko si daal di dalal fan yee, Adamo daal di génn saaga ko, traité ko de góor jigéen. Gis nañ yeneen site yu bëri yoo xamante ni tamit reprendre nañ ko ne Adamo dafa ne Gap No Stress que dafa tatouage taatam bi. Tamit sénégalais yi ñu bàyyi ci xel, tuumaal koo xamante ne nii mosoo ko xam, mosoo gis li nga xamante ne nii moom nga koy waxal, maanaam taatam bi ñu ne def ko tatouage mosuñu ko gis. Xam nga loolu yàq deru nit la. Te tamit Sénégal foofu fi mu nekk nii yàq nit daf fi bëri. Da ngay waxal nit koo xamante ne nii mosoo gis am benn résultat ci li nga xamante ne nii moom nga koy waxal. Tuumaal ko tuuma boo xamante ne nii du xëj sax si boppam ba du mënatee génn fi mu nekk. Xam nga ne affaire góor jigéen dafa nekk loo xamante ne nii dafa rëy. Borom ñaari tur yi dafa rëy. Te ñun xam yaakaar naa ne ay ndaw lañ yoo xam ne dañuy daan suñu doole. Kon ku ñu xam ne góor jigéen nga, duñu la dalal ci li nga xamante ni moo di suñu plateau, parce que ñun tamit ay jullit lañ. Kon sénégalais yi tey lu ñuy wax nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Tey nga jàpp doomu jàmbur di ko traité de góor jigéen, di ko saaga aussi, yaakaar naa ne loolu tamit dafa ñaaw ci jamono ju ñu nekk nii.
Ouzin, loolu war na ko réglé. Yow ak lii problème wasaare la te fu ñu dee xool fii ba maanaam ñun am na si yow confiance nga réglé ñu Adamo.
Waaw, ñu bàyyi ko moom.
Ouzin, waaw.
Adamo moom ay bagages am, parce que man tibb yi muy tibb ci moom rek laa koy dégg.
Mais yow aussi am confiance léegi.
Keroog dégg naa sax xaw na laal ne télé yi koy jël.
Télé yi koy
Non, waa wasaare kay wax na leen.
Mais man li tax man li tax tibbul jëmale ci ñun, man moom xaw a jaaxal. Xanaa da ngeen koo neexal.
Ah, ñun dañoo am doole nag.
Ah, da ngeen am doole. Ah bon, man sama problème mooy Adamo fan lay jëlee information. Man loolooy suma problème, parce que ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk biir Sénégal, yenn yi nga xamante ni fi lay xewee ci moom lañ koy déggee. Man loolu rek mooy suma problème, parce que ay dafa tatouage nangam, des fois bon peut-être du ñàkk ay sos dina ci am, mais lu ci ëpp li muy wax day am ay ñu ko tubaab bi di waxee tampon wala signature, dafay am preuve.
Dafay am na yoo xam ne daal di am ay part de vérité.
Mais ñu ci bari dañ koy ñaawlu, dañ naan bu ma sañoon mën na bàyyi li muy def. Mais man ci sama xalaat wala ci sama gis-gis, ndax nit ñëpp yamuñu. Li muy doxalee wàññi na lu bari, parce que ñoo ngi waxtaan fii ci vidéo yi ñuy génnee, photo yi ñuy génnee. Mais tax na ñu bari ragal nañoo def, ndax danaan ay bu ma defee bu ci aadama jotee, bu ci aadama jotee mooy àdduna jot na ci. Ba tax na ñu ci bari bu ñuy def dinañ ko ci xalaat wala dinañ ko ci sóor. Mais nag des fois yenn yi li naan trop c'est trop. Mais nag Li naan bu bukki bu gaynde dox yabee bukki ca doxin ba la. Am na ñoo xamante ni ñoo war a xool seen comportement, ñoo war a xool ni ñuy doxalee, ñoo war a xool ni ñuy waxee. Parce que tey benn seen wala benn Ouzin kenn du ko dab ne góor jigéen la. Man bu ma soloon tey baa sax nit du ma dab ne góor jigéen nga. Kon nag ñun ñoo war a xool ni ñuy doxalee wala ni ñuy waxalee ba ku la gis mën laa jox cër. Li naan boo xamul sa njëg di nga mën a xam li ngay jaayee sa bopp, loolu fi am.
Mais Omar, même fekkee Ouzin d'une part dafa d'accord avec Adamo, mais d'autre part tamit d'accord ak moom. Mais est-ce que c'est normal tey jii nii ak fi ñuy dund nii ak fu réew mi toll, comme ni koy wax à chaque fois, ñi génn lu waay neex wax si réew mi, à chaque fois boo neexee def benn direct saaga ku la neex, est-ce que c'est normal tamit?
Je pense que loolu réseaux sociaux la. Bii bi tamit loolu la. Liberté d'expression.
Ma ça ce n'est pas une liberté d'expression.
Liberté d'expression maanaam dañ koy encadrer. Liberté d'expression dañ koy encadrer, c'est-à-dire doo ñëw rek wax lu la neex. Man am naa sama réseau, yow am nga sa réseau, mun nga wax lu la neex. Mais yow en tant que être humain, en tant que jullit ak foo munti bokk, mun nga bokk ci chrétien ak feneen. Mais looy wax rek na nga ko xool sa diggante ak suñu borom, parce que les réseaux, vidéo yi day des, vidéo du dem fii ba ilaa yow mi din. Saa yoo tapé Adamo da ngay gis les mêmes vidéos. Mais accuser doomu jàmbur wala accuser nit pour nombre de vues wala pour notoriété wala pour visibilité, loolu nit waru ko def, parce que tey jii nii nit duy dem bay ut notoriété, na ko ut si lu baax, na ko ut loo xam ne tey jii papam du toogee sax, du toogee ñu jékki-jékki jàpp télé gis la rek, fierté la war a nekk si moom. Parce que tour dafa war a law quoi. Te tour nekkul da nga koy ut si n'importe quelle façon. Tey jii Gab No Stress xaw ma ko, mais tamit liggéeyam la. Loo xam ne yàgg na ko di def, nekkul tey la commencé simb, parce que Gab do man du ma xoolaatee vidéo mi damay gis ay simb temps simb muy solu góor jigéen. Mais doo ko gisee mu toog doo ko teg góor jigéen. Man boo ko fekkee mu toog amul lenn loo xam ne yow day wane ni kii li muy def nii du yëfu góor. À part li muy def, parce que loolu peut-être si lay amee xaalisam, si lay lekk.
Mais comme ni ko waxee, même fekkee lii di si Adamo am na si part responsable boo xam ne moom koy def loo xam ne jaaduwul, mais jàpp naa ne Sénégal tamit ñoo ko si poussé mu koy def, parce que yéen Sénégalais yi ñoom ñoo koy partager yenn images yi wala yenn vidéos yi. Est-ce que loolu tamit c'est normal? Te jii nii Adamo bu toogee ne bàyyi naa saaga, bàyyi naa génne ay vidéo, Sénégal yëpp kenn du ko suivre ti. Mais à chaque fois
Non, même moom bu nee bàyyi na sax, même moom bu nee bàyyi na sax, yenn sénégalais yi ñoo koy woo naan ko bul bàyyi affaire yooyu. Te tey sénégalais yi li fi gën a bëri mooy ko ñun ñoo yàqante suñu biir, parce que tey damay yor vidéo seen bëgg basé wu ci seen, ma jël vidéo boobu envoyé ko Adamo, Adamo partagé ko, yàq sa àdduna. Moom day dem ba day def ba yow da ngay def li ngay def ba pare doogaa rëccu. Te Adamo moom yàlla dogal na ne moom bu xësee jot ci vidéo jàmbur, li muy gis mooy partagé ko, def directam wax li ko neex. Mais nañu bàyyi doomu jàmbur ji. Nañu bàyyi doomu jàmbur, parce que kenn doxul ba gis moom muy def yëfu góor jigéen. Kenn doxul ba gis moom mu jëf yëfu góor jigéen. Loolu mbubbam la rek. Liggéeyam la rek. Mu nekk mbubb moo xam ne da koo sol, bu paree daf ko summi. Nañ bàyyi di yàq deru nit te teg amuñu leen ci, amuñu ci benn preuve. Sénégal fu mu nekk nii yàqante bi def fee bëri, soxorante bi def fee bëri. Mu mel ni que Sénégal bi ñu nekkoon pays de la Teranga.
Yow est-ce que Est-ce que Gab da lay jël sax ni ngay waxee nii? Kii dëgg lay waxee.
Non.
Moom mooy ñaareel bi, Fatou mooy aaw.
Maay ñaareel bi, d'accord.
Fatou mooy aaw bi.
Kon yooyu yëpp jot na fee xew.
Sénégal dañu ne woon
Xam ne jël na boo yëpp.
Waaw, Sénégal dañu ne woon pays de la Teranga, mais fi mu nekk nii dafa nuróo que pays de yàq nit ci la gën a nekk que pays de la Teranga. Kon nañu ci bàyyi xel bu baax a baax, bàyyi yàqante bi.
Loolu moo tax
Ñu ñëpp ay doomu aadama lañ fii, ay frères et sœurs kese ñoo fi am. Képp koo xamante ni yow tey man bu ma la yàqee sama bopp laa yàq, yow boo ma yàqee sa bopp nga yàq. Kon nañ bàyyi yàqante bi. Aadamoo suñu nawle la tamit. Nañ bàyyi vidéo yi ñu koy envoyé, di bàyyi jëf yi nit yu bon yi koy envoyé.
Non,
Xam nga loolu du kii daal. Du lu rafet daal.
Boo ma doon def boo ma doon défendre nii dinaa kontaan ci yow.
Wala défendre ne parce que doo def lu jub.
Musiba yooyu donc comme
Yow da ngaa dëgg.
Yàq sama der rek la dëkk.
Mu doon loo xam ne lu am solo. En tout cas il faut que Sénégalais xoolaat baax a baax seen taxawaay. Même fekkee su ma gisee tey jii ne Adamo di génn mbedd Paris, gars yi di surfer moom, ñu naan sama yaay da laa bëgg, ñu naan Adamo dama lay seetaan, da nga ma neex si ay lan, si ay saaga. Kon ça veut dire que Sénégal ñun amatuñ benn éducation. On va toujours rester si Adamo parce que tu am na beneen polémique bu am. Il faut que Sénégal ñu continuer di wax Adamo dëgg, parce que tey jii nii boo war a xam ne ëllëg moom day am ay doom, am ay sët. Est-ce que tey jii bëgg na toog ay doomam di gis ay saagam yooyu wala muy génn di kii? En plus bu fekkee ni Gab, comme ni ko waxee, bu fekkee comportement am la gis moo tax mu koy jiiñ ñaar borom ñaari tur yooyu, peut-être moom am na ñeen ñu koy gis di ko jiiñ ñaari borom ñaari tur yooyu. Donc àdduna dafa dekk loo xam ne lu war a bàyyi xel. Donc buñ nañ bàyyi di yàqante su suñu biir. On va rester toujours si Adamo. Am na beneen problème bu mu duggaat, c'est entre Queen Biz et Mbaye Diagne. Mais gëm naa bi moom del na si ginnaaw.
Waaw, dellu na si ginnaaw kenn diggante ki nga xamante ni moo di Ken Bis ak ki nga xamante ni moo di Mbaye Diagne. Yaakaar naa ne fan yee si ginnaaw gisoon nañu seeni photo yu bari ñu biral ko ci li nga xamante ni moo di internet bi. Ndekete ki nga xamante ne moo di Ken Bis clip la daan waajal, moo ànd ci ak ki nga xam ne moo di Mbaye Diagne. Adamo nag bi mu jotee si vidéo yooyu daal dinay saaga ki nga xamante ni moo di Ken Bis, ne ko yaakaar naa ne dañ la ne footballeur yi rek nga war a génnal, fekk ne loolu clip la. Ci la Mbaye Diagne génn nag daal di koy menacé ki nga xamante ni moo di Adamo. Ci la Adamo tamit génn daal di dellu ginnaaw baalu ki nga xamante ni moo di Mbaye Diagne.
Mu mel ni comme nu koy waxee woon, bu fekkee Sénégal yi ku nekk am nga sa fulla ba kii di Adamo bu la wax ak sa fayda, bu fekkee Adamo bu la waxee dara daal di ko teg si yoon, gëm naa ni kon ay tan bu yàgg. Et bravo à Mbaye Diagne, kontaan nañ bu baax a baax si yow, parce que yow yaa baax si yenn Sénégalais yoo xam ne wala yenn genre yu mel ni Adamo yoo xam ne tey jii nii ñoo ngi teg ay naqar yoo xam ne peut-être parce que boo saagaa nit ki da ngay teg naqar, da nga koy teg naqar, mais tamit teg naqar ay waa ak ay famille. Donc Mbaye Diagne, merci beaucoup. En tout cas man moom maa ngi lay jaajëf bu baax a baax si kii. Comme ni nga koy waxee si sa mbéy, mel ni doon moo nekkoon actualité buzz du week-end.
Waaw, loolu moo nekkoon buzz du week-end, xaw ma buzz du week-end, xaw ma buzz de la semaine.
Buzz de la semaine.
Buzz de la semaine. Loolu moo nekkoon buzz de la semaine. Ñu fàttali leen que ne affaire Dieyna Baldé bi suba la incha allah, le 7.
Incha allah.
Le 7 bi la war a taxaw incha allah, mu xam fan lay féete, ndax dañ koy bàyyi libéré ko moom mu ñibbi këram, wala dañ koy téye fi nga xamante ni moo di si prison bi. Suba incha allah lépp dina leer.
Li moo tax mu bëgg des fois ngay fàtte ay affaire yoo xam ne moom moo la koy indilaat, dafa la moom moo neex, c'est normal, c'est un séeréer. Mais bu jógee foofu day delluwaat nag làmb ji. Làmb ji sàjjeeti na, mais avant ça loolu la ñu waroon njëkk a commencé, mooy suñu papa, suñu maam, kii di Double Less. Ñu koy jaale bu baax a baax, moo xam sénégalais yi, moo xam képp koo xam ne yaa ngi nekk si affaire de làmb, ñu koy jaale bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni ko Ouzin waxee, Ouzin del moom xam naa ne yaa ngi si gën a kii suñu père muy Double Less, dafa mel ni fekk na xaytam ba kii di Mbaye Gueye.
Ba tax na dama koy jaal ñi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi, ndax démb yendoon nañ tiis boo xamante ni metti na lool. Gannaaw bi Papa Mbaye Gueye décédé, Papa Double Less fan yi feebaroon na, feebar bi xaw na yàgg trop, waaye dafa mel ni Yàlla dafa def li gën. Ndax démb ci ngoon lañu am information ki nga xamante ni mooy Papa Double Less wàññeeku na. Ba tax na dama naan branche bu mag boo xamante ni wàññeeku na ci làmb. Ndax kii di Double Less mooy papa yi ki nga xamante ni mooy Sa Thiès, mooy papa yi ki nga xamante ni mooy Balla Gaye. Ba tax na ne làmb dafa mel ni ñàkkati na kenn koo xamante ni dootuñu ko amati. Ndax bokk na ci ñi nga xamante ni ay monument lañu woon. Ndax buñ tey maa ngi gis journal bi titré na ñi mu jot a bëreel ak ñenn ñi nga xamante ni jot na leen a daan. Ba tax na nag dañ koy jaale mondu làmb yëpp, jël jaal bi di ko teg ki nga xamante ni mooy suñu papa Bira Sène, teg ko ci suñu loxo ki nga xamante ni mooy papa Alioune Sarr, mu tasaare ko fépp. Ba tax na nag groupe Wassare mu ngi leen koy jaal, di ko jaal mondu làmb. Tey moom làmb ñàkk na, ñàkk na, ñàkk nañ ko mag koo xamante ni dootuñu ko amati seen.
Mu ñàkk koo xam ne ku am solo la nekkoon si làmb, parce que pionnier la woon comme ni ko Ouzin waxee. Ñu koy jaale encore une fois Sénégal yëpp, di ko jaale tamit Balla Gaye, di ko jaale Sa Thiès ak képp koo xam ne bokkoon na si écurie boobu yëpp, comme ni ko waxee une fois. Mbenn tamit mu doon loo xam ne tiis la boo xam ne dal na démb si kaw Sénégalais yi.
Waa, tiis la bu mag, perte bu mag ci sénégalais yi. Ba tax ñu ngi koy jaalee sénégalais yëpp, rawatina ki nga xamante ni moo di Balla Gaye ak Sa Thiès ak képp ñëpp ñoo xamante ni bokk ngeen si axlu làmb rek, ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax. Comme ni ko Ouzin waxee rek, monument la, référence la aussi si làmb ji. Ñu ngi leen koy jaale bu baax.
Référence la, monument la. Oumar, boo gisee représenté na Sénégal yu bëri bëri, génn jël na drapeau Sénégal yëkkati ko ba si kaw, ba ñi nga xam ne ñoo nekk si sous région bi wala nekk tamit si monde bi yëpp, mun nga wax ne ñu dem ba xam lii di Sénégal grâce à kii di Double Less.
Waaw, je pense que lutte sénégalaise perte na benn monument. Perte na benn monument, perte na koo xam ne amoon na importance tout lool si làmb ji, muy suñu papa Double Less. Di ko ñaanal fi mu nekk, Yàlla na ko gënal fi mu jógee, di ko ñaanal tamit mu xippee si àjjana. Di wax ne bàyyi na fi héritage bu baax. Bàyyi na fi héritage boo xam ne du fay ilaa yomi din. Parce que nga dem bàyyi ñaari champion sa ginnaaw, loolu fierté la. Fu mu tëdd mun na nelaw, mun na nelaw si jàmm ak salaam, parce que doo amee ca Sa Thiès am Balla Gaye, macha Allah. Te tamit à part loolu tamit def na ay bienfaits yu bëri si làmb ji. Yàgg naa ay diggante, yàgg naa ñagas, mu dox si tànk jàmm. Balla Gaye day xuloo, comme ni ma ko déggee tey si rajo bi sànq si RFM, Balla Gaye day xuloo, mu jël téléphone am woo ki Balla Gaye xuloo, ne ko loo leen jote, ba dox si tànku jàmm. Këram nga fële géej, waaye ñëpp xam nañu Balla Gaye ci kaw ay xale rek la ko jox. Te papa ji bokk na si tamit li nga xam ne def na ko. Di ko ñaanal, di ko ñaanal, di ñaan Balla Gaye am xolu muñ ak Sa Thiès, ñu continuer seen carrière si jàmm ak salaam, ba moom li mu njort rek si ñoom mu mën a antu.
En tout cas, repose en paix grand-père. Mais daf mel ni tamit ñu ngi delluwaat encore kii si kii di Balla Gaye. Daf mel ni déggoon nañ temps yi yaram dafa xawoon.
Kii di Balla Gaye, fan yëpp ñoo ngi dégg ne dafa feebaroon, dafa feebaroon, mais tey génn na ci suñu làmb, nee na moo ngi am tan, moo ngi am féex te dara jotu ko. Moo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Mais information yi fu mu génne woon, Ouzin, yéen waa lamb, yéen tamit da ngeen mel ni
Ah, man de dégg ma ko feneen.
Ay fake news.
Man daal dégg naa ko ci Adamo.
Nga bokk yow si
Dégg naa ci Adamo, non, suñu làmb tey.
Adamo.
Waaw, suñu làmb tey.
Non, Adamo moom moo leeral que ni moom Balla Gaye woo na Balla Gaye, jot na ko, mais Balla Gaye nee na ko feebarul, dara jotu ko.
Ci la Dara jotu ko. Suñu làmb tey nag la génn leeral ne carrément maa ngi tane, dara daluma boog, du moins dara daluma, maa ngi nii, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, pour dalal seen fans ñi nga xamante ni Sénégalais yi nga xamante ni ay fansam lañ, ak ñi nga xamante ni ñoo koy bëggee, ak monde làmb yi nga xamante ni ñëpp yaakaar nañ Balla Gaye moo ngi souffrir wala boog moo ngi tëdd lal hôpital comme ni ko gars yi di waxee. War na leen daal moom moo ngi sant Yàlla, dara dalu ko, te ñoo ngi koy ñaanal tamit Yàlla na jàmm yàgg ci moom.
Yaa na jàmm yaa si moom, c'est un champion et il sera toujours un champion. Kii di Balla Gaye mu am mu nar a bëre kii di Bombardier, si je me trompe pas. Loo xam ne peut-être yenn.
Ñi ma war a bëreel kay dañoo bàyyi sax nag.
Waaw, ak Eumeu Sène ak kii di Boy Niang. Donc mu doon loo xam ne combat yoo xam ne tamit ñoo ngi dem si kanamam. Donc leen koy ñaanal, bu feebaroon, bu fekkee dafa feebar, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér bu wér wér. Bu fekkee feebaru nag, Yàlla bu ko feebar di dal. Donc mu dee kon loo xam ne lu am solo si wàllu làmb. Est-ce que foofu ngay demee wala am beneen détail?
Moo géet, kii di moo géet.
Moo Gates.
Waaw, moo géet.
L'international moo Gates.
Moo géet, parce que fan yi gis nañ ni muy taxawalee combat yi, mais dañoo xamagul, peut-être yaakaar naa MMA la. Ndax gis nañu fan yi passé ki nga xamante ni mooy Malick Niang demoon na fi nga xamante ni mooy États-Unis, Abdou Diouf tamit rejoindre na leen, ba tax na ne moo géet taxawal na combat Abdou Diouf ak Malick Niang, mais yaakaar na ni MMA lay nekk. MMA lay nekk, combat bu neex la nag, ndax ñoom ñaar ñëpp, mbokk yi, ci défaite la ñu jógee, te kii di Malick Niang, depuis bi ko Ama Baldé daane ba léegi kenn gisagu ko, chaque jour mu génn def sortie bëri di ko laaj, waaye enfin jël na combat digganteem mook Abdou Diouf.
Heureusement, parce que moom sax déggoon naa mu naan bu fekkee fin.
Jëlul combat dafay bàyyi.
Dafay bàyyi. Te kii di Malick Niang, waa lamb dañ ko soxla bu baax a baax baax mu.
Defe naa ni mënut fi mu toll nii bàyyeetul de, suma juumul. Ndax gannaaw jël na avance nag, tooyal xaftaan bi, dina mën a waajalaat boppam. Abdou Diouf tamit ci defet la jóge mook Gris 2 fan yii génn, gisoon naa ko mu def sortie ne moom fi mu toll nii reculer, xoolaat ay business am la gën a tal, ndax làmb dafa metti, tax moo koy xañ lu bari. Fi mu toll nii moom tamit jëlaat na avance, dafa mel ni moom tamit day dellu soit ci biir làmb.
États-Unis lay amee wala fii Sénégal?
Waaw, am nañ yaakaar nag États-Unis lay amee. Waaw, am nañ ci yaakaar.
Am nañ si yaakaar bu baax a baax. En tout cas mu doon loo xam ne lu am solo la. Mais ni ñu koy waxee, Ouzin, ñu lay jaajëfal bu baax a baax si lépp information boo xam ne yaa ngi koy indi fii si 360 degré, émission matinale boo xam ne waa Wassare TV ñoo leen koy jox. Comme ni koy waxee, l'émission qui est au service de toutes les générations. Mais comme ni koy waxee, heure bi nag lu si des bëreetul. Fu ñu tëjee rek muy dem si wàllu sport, si football. Dafa mel ni information demee, ñaari information yoo xam ne information yi importante la, muy lii di Afro Basket ak match de Sénégal demain pour les qualifications du Coupe du monde.
Waaw, Afro Basket, football kii joué nañ ko démb. Sénégal ak kii nu mu tuddati, Cap-Vert. Ci troisième place bi, Sénégal moom mujjee gagné Cap-Vert, jël troisième place bi. Gorgui Sy Dieng jël meilleur marqueur si tournoi bi. En même temps tamit équipe nationale bu Sénégal démb quitté nañ fa, yegg nañ fële sa Congo, nga xam ne fa la ñu war a amalee seen ñaareelu rencontre si éliminatoire Coupe du monde, nar a daje Congo ginnaaw bu ñu gagné kii nu mu tuddati.
Togo.
Togo 2-0, jëloon première place bi. Namibie bi tamit gagné waat na Togo, nekk ci kawam.
Mu nekk
Léegi nekk na ci kawam. Léegi dañuy xaar Sénégal du gagné Congo mun a jëlaat première place bi. Suba la ñuy joué fële ca Congo, 16h.
Kon ça veut dire que le Namibie fait pression au Sénégal. Donc mu doon loo xam ne am solo. Waaye comme ni koy ñëwee, dañuy ñaanal suñu gaynde bon sens, ñaan leen suba ñu am ndam ci kaw Congo Brazzaville.
Congo Brazzaville, waaw, Congo Brazzaville. À partir de 16h, waaw.
C'est tout. Tey nag, comme ni ko waxee, bu nekkoon information yoo xam ne yu am solo la, ñu amoon kontaan bu baax a baax di si dalal Ouzin. Ñu ngi leen bàyyi nga nuyu Ouzin. Maa ngi si Ouzin, maa ngi si Omar moo tourné Ouzin. Ouzin, Omar dégg nga baax, Ouzin ñu lay nuyu.
Leen yow bu paree dinañu wax ndax sa gel bi daf laa bàyyi wala déet, ndax lii moom nekkatul neen moom, wax dëgg neex Yàlla, lii moom du neen moom li ngay
C'est que démb dañoo xuloo nag.
Waaw, Di jaawale tout rek.
bari na.
Ouzin ak Omar moom solante na moom.
Bu ñu paree dinañ def enquête.
Tey xel mi daa voyagé.
Xel mi dafa voyagé.
Waaw, gis ngeen tey loolu lañ leen andiloon ci émission bu mag bi nga xamante ni nii moo fi daw. Ba tax na nag lépp loo xamante ni buzz la, wala lépp loo xam ne xew na ci làmb, wala lépp loo xamante ni sport la wala actualité, ñu leen koy jox ba ngeen kontaan bu baax a baax. Di leen jox dig daje beneen yoon.
Ci beneen numéro.
Ci beneen numéro.
Si 360.
Di leen wax ne nag sama cadeau na ñëw.
Sa cadeau.
Waaw, sama anniversaire le 10 la de.
Ah, le 10 bi.
Ah, le 10 la kay.
Beneen loo ko jox cadeau nga tàgguwaale.
Man mi Ouzin sekku maak moom lu may joxanteeg moom ay cadeau, Yàlla dogal na lool. Maak yow juboowuñu, duma la jox cadeau. Man damaa naturel, man su ma juboowut ak yow duma la jox cadeau, duma la souhaiter joyeux anniversaire, Yàlla dogal lool. Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax, am mbégteeg
No comment.
Di leen jaajëfal bu baax a baax, am mbégteeg kontaan chaque jour comme ni ma koy waxee, partager ak yéen li nga xamante ni moo di plateau bi. Tubaarkàlla, ngeen bari jàmm lool. Xam naa kuy def ak yéen plateau day neex. Sama xuloowaale bi. Jox leen rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ak beneen numéro ak yeneen li nga xamante ni buzz de la semaine lay nekk. Waaye nag sama rakk day fête anniversaire am.
Du fi jàllee de.
Badou Diop sama rakk.
Du fi jàllee, ma ne du fi jàllee, jox la keneen seen anniversaire du fi jàllee. Déet, du ma ko def. Déedéet. Jàmm fu mu xëyul du fa gontu. Ma ne jàmm fu mu xëyul du fa gontu, joxal. Waaw, du ko def kay anniversaire bi moom tey.
May ma ko après dinaa la jox ko.
Munoo ba ma noppi sama anniversaire.
Dama bëri ay géer de, dinaa la jox ko dama loolu. Aca ma koy souhaiter joyeux anniversaire moom Badou Diop sama rakk ji. Xam naa su ma mënoon woy dinaa la woyal Daba Sey li mu woyaloon rakkam ja, ndax baax na, yaru na, bëgg na ma, tubaarkàlla macha Allah. Jóoba juba, ma ngi lay souhaiter joyeux anniversaire, di la ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, nga toog ba teral sa yaay, teral sa papa, teral ñun ñuy say mag.
Mu doon loo xam ne lu am solo. Aujourd'hui, je ne vais pas me tromper, c'est bien sûr Omar.
Waaw, di la remercier, di remercier ñi ma bokkal plateau bi, Ouzin ak Mbe Cissé Mbène, di wax gars yi ne politique bi moom mi ngi nii. Chaque instant, chaque émission di ngeen am ay information yu wér te wóor fii si Wassare. Di leen jox dig daje ba beneen yoon. Di leen wax nag dañuy am benn invité spécial fan yi dina ñëw biir Wassare, ñu def benn émission bu mag a mag a mag.
Da nga koy wax wala da nga koy def pour surprise?
Non, surprise la, surprise la, mais dina nekk daal gan gu mag quoi. Dina ñëw fii.
360 degrés wala
Non, sama émission personnelle dina fi ñëw.
C'est
CV waaw. Di jox gars yi dig daje ba beneen yoon si beneen plateau ak si beneen émission. Jaajëf.
Jaajëf, c'est toujours un plaisir de partager ce plateau avec vous, Ouzin, Omar et System Ben. C'est le rafet. Quant à vous, je vous donne rendez-vous prochainement. D'ici là, moi j'ai beaucoup de bananes.